Jërë ngeen jëf. Ku ñu yàgg dégg te kenn mësu koo dégg fenn, moom la ñu xëy dégg muy wax ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Moo di waa ji ñu ne mooy Sénégalais bi njëkk a dugal coronavirus ci réew mi, di Moodu Moodu bu jóge woon Italie, indaale feebar bi te xamu ko. Moom la Touba Mar la tudd, ñu di ko woowee Yaaram Mar. Nee na bésub àjjuma 6 fan ci weeru mars, 5h30 ci ngoon, ci la jóge woon Italie. Ba muy ñëw yëgul woon dara ci yaramam. Bi ñu escale Maroc it, ñoom ñi ne woon ci avion bi yëpp la ñuy defal ay test, waaye dara feeñul woon ci moom. Ci noone ci la yegsee Sénégal samedi ci ngoon, mu dugg Touba. Ca talaata ja ci la yëgee yaram wuy métti, dem ca centre de santé bu Daaru Marnaan, ñu tëye ko fa, testé ko fa. Fa la ñu ko waxee ne dafa am coronavirus. Yaaram Maar ne li ko gën a métti bokk na ci baatu moodu moodu bi moo fi indi corona bi, ak it bi mu yëgee ne doomam ju jigéen ji di Binta Maar wàll na jàngoro ji benn waa classam. Moom gone gu jigéen gi di Binta Maar xamal waa L'Observateur ne am na lu ko mitti lool ba mu yëgee ne am na benn élève ca collège Fallou Galas bu Mbàkke bu am coronavirus bi, te moom Binta moo ko ko wàll. Abidja di aawop Yaaram Maar ne waa L'Observateur mooy ki ñu njëkk a wàll jàngoro ji ci famille bi. Nee na leen it bés bi Pape Diouf di faatu, ma ngi ko fekkoon hôpital Fann. Ba mu ko déggee, li jógee ci moom du gaaw a dellu si ndaxuk tiitange. Keneen ku bokk maareen di Matar Mar, rakk la ci moodu moodu bi di Yaram Mar, nee nañu ci L'Observateur bi ñu leen quarantaine, confiné leen, nit ñi dañu leen doon daw ba li wër kër gi sax kenn nangootu fi woon a jaar. Ñu jaare fa génn maareen te dim ci Le Quotidien mi xëy ak ñun ca Louga ak nafa cas coronavirus ya mel. Xamal nañu ne ci diiru benn semaine nemmeeku nañu 20 cas coronavirus ak juróom-ñaar ci dëkk ba, mu jur fa jaaxle gu rëy. Loolee waral kilifa yi gàll wàllu wér géram yi ci Sénégal samp nañu fa ab centre de traitement ngir defa faj corona. Libération nañu ci yooyu la jamono Ndakaaru moom mi ngi war cas communautaire yi tëkkoo wàcc, ne ginnaaw Gueule Tapée, Parcelles Assainies ak Fass Mbao, fu ci nekk cas communautaire feeñ na fa démb. Am na it 5 nit yu corona woon yu ñu faj ba ñu wér, génn nañu démb ci talaata ji. Source A nañu limub ñu corona ci réew mi saa si tembe mi ngi toll ci 113 doomi aadama. 8 cas yi fi feeñaat démb moo ko tax a yegg foofu, waaye li ëpp ci cas Covid 19 yi ci réew mi, Ndakaaru moo ko gàddu. Ceebu Mansour Faye bi gàddu na coow. Vox Populi nañu ceeb bi dafa mujjee am virus, ne sarse nañu ko ci camion, dugg ak moom dëkk bi ngir war ko jox askan yi, waaye laata dund gi di yegg ci seeni borom ca la ca coow juddu, ne marché ceeb bi mi ngi toll ci 10 milliards ak juróom-ñaar, ñu séddale ko ñaari société, Aventi ak Afri Enco, te ñaari société yépp benn nit moo ko moom, muy waa ji moom Planète Kebab. Waa ji Ryan Hachem la tudd, mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal yi. Nee na amul lenn lu muy nëbbu ci mbir mi, te moom du gan ci ceeb bi, ndax 4 at a ngi mu ci yëngu, te li mu jaayee tonub ceeb bi gouvernement bu Sénégal moo gën a yomb li ñu koy jaayee ci marché bi. Patriotisme moo ko ci tax a dugg. Wax na it ne risque bu mag la jël, ndax joxe na ceebam te xamul kañ la ñu koy fay. Grand Place nañu moom li ko jaaxal mooy lu tax ñuy wax waxi ceeb ci réew mi te boole wuñu ci importateur ceeb bu mag bii di Bokar Samba Dièye. Journal bi gis ne gaa ñi ñoo defuk tay tay lu ba fàtte ko. Sud Quotidien nañu muy marché bi jëm ci njëndum ceeb mi, di marché bi jëm ci transport dund gi mu dem ci biir réew mi, yëf yi mi ngi xeeñuk scandale, rawatina ba ñuy dégmati ne marché ceeb bi ci loxoy xaritu président de la République ci la tàbbi. La Tribune nañu moom kay scandale gu rëy moo ciy xeeñ, te nag du ci ceeb bi rek ak ci transport ceeb bi. Ne La Tribune xamal nañu ne marché importation gel hydroalcoolique bi, benn conseil bu président de la République moo ko ngaar daajo. Source A nañu neexul ba neexul, waaye mbir yu luusa nga ca, te gorob Macky Sall bi di Mansour Faye bu bëggee fay coowal Diop Sy li ci moom la des. Loolee waru tajafe na siiwa rek fi mu jógi ba jox marché bi Diop Sy. Góor a xuma nañu ci la témoigné entreprise bi gagné marché bi, Diop Sy moomu ko, dañu koy mbubboo rek, waaye am na yeneen i homme politique yu nekk ci ginnaaw. Góor a ne nañu annulé marché bi bala muy gën a sori. Les Échos nañu ñoom transporteurs yi mbii fa foore nañu Mansour Faye ak Diop Sy ba seen xol sedd, ndax nee nañ waxoon nañ leen ne jox la ñu dund gi, ñu yóbbu ko ba fa mu jëm te duñ leen fayee ko. Ba ñu ne dañu ñuy fay sax dañoo lànkoon. Diallo Ñang di njiital syndicat gros porteur yi ni ci Les Échos ba ñu demee waroon a gisee ak Mansour Faye, ab secrétaire am la ñu booleeloon, moom dem recevoir ji Diop Sy ak Alaaji Ousseynou Diouf. Li ci Libération romb na cas communautaire, romb na cas contact, cas individuel. Yëral xët mu njëkk journal bi. Emmanuel Ndéki benn waay la bu takk deri jàpp, fekk ci moom yamba, mu ne leen yamba ji dama koy roofe samay ginaar, ndax man ginaar gu ànd ak doomi yamba mooy sama plat préféré.